Di ko digal lu baax mu të ba yàgg nga gis mu jàng xasida, na sa xel dal, la nga ko doon digal léegi nga gis mu am ko. Soo amee sa waay di ko tere lu bon mu të ba mu yàgg nga gis mu jàng xasida, na sa xel dal, la nga ko daan tere lee mu ba ko. Maanaam xasida, ndax yooyu ma wax, sëriñ bu mat sëriñ moo ko war a def ci nit, te xasida yi ñoo gën sëriñ bu mat sëriñ. Fii ne lu sëriñ rëy rëy, lu mu baax baax, lu martabaam rëy rëy, lu mu mën mën a defar, xasida yi Sëriñ Tuubaa yoo ko man, xasida yi Sëriñ Tuubaa yoo ko gën, xasida yi Sëriñ Tuubaa yoo ko gën a gaaw. Cheikh Rafal daana wax ne adoom xanaa ñu ne ci daara yi di tarbiya di wut ngërëmal Yàlla dañoo xamul xasida ak raaya. Cheikh Rafal daana wax ne ñi ne ci daara yi di tarbiya di wut ngërëmal Yàlla dañoo xamul xasida ak raaya, waaye raaya ko ci taxaw moom fu ngërëmal Yàlla mën a nekk dana la fekk. Te raaya bokk na ci xasida yi sëriñ bi njëkk a bind, ndax da ko defal boppam, Tuubaa la ko bindee. Loolu nag li muy firi mooy bu leen kenn dugal ci keesu xasida sàngam Sëñ Tuubaa waxtu sàngam la ko bind ak xasida yi ñooy catégorie gi jiitu, xasida yi lépp a yem. Bu fekkee ne gëm ngeen ne Cheikh Modou Moustapha gënul Cheikh Mourtala, bu leen jàpp ne xaatimatu mu najjaati mën naa gën si ndii nekkul, ndax maanaam xasida yi seeni martaba tolluwul, seeni daraja tolluwul. Sëriñ bi moo wax ne ayaas yi axdarat umoosiya, sama tey day gàcceel sama démb, noonu la ko Yàlla bindee. Xasida gu mu mujj a bind moo ëpp daraja gëm njëkk a bind, waaye daraja ak baatin bokk, ndax xasidaa ngi nii goo xam ne genn xasida gu ko ëpp baatin nekku ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, muy Jaalibatul Maraaxib ak midaadi wa aqlaami li man sax saxal yem noonu. Yaari xasida yooyu xasida ëpp leen baatin. Maanaam xasida googu ñuy wax midaadi yi, soo koy jàng benn bayit boo mokkal sa juróom-ñaari cër yi nga xam ne ci loolu suñu borom takk say jëf, benn bayit boo mokkal sa benn cër ci cër yooyu ñu xoobe ko wurusu marjaan. Gis nga rabu àll yi ni ñu mel, am na ci rab bu ñuy wax njamala, bu yomal xeamee jàngkat xaside yi melow mel noonu la leen suñu borom di binde. Mboolem bindee fi jàngkat xaside yi ciy sut seen baat yi mooy gën a gudd ci mboolem bindee fi, baat yooyee dañ koy xoobee wurus, nga xam ne waa barsàq dañ leen di toqamte ko ngir seen xet ga ñuy xeeñ neex ga mu neex ak xéewal li ñu àndal. Maanaam gis leen daanaka mooy dàqal nit ñi bëgg a dem àjjana, gis ñooñu moo leen dàqal àjjana, ñooñu mooy jàngkat xasida yi. Ci Sëriñ Tuubaa nee na pénc moomee buñ fa teewee bala ñoo tas pénc ma, xasida gu ma mës a bindal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nee na Rasulullah dana toog, yonent yëpp toog, saaba yi toog, ñu jàng ko ci kanam yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko ana ñan ñoo koy jàng, ndax malaaya koy jàng wala yonent yooyu ñoo koy jàng wala saaba yi? Mu ne déedéet, taalibe yi ma Yàlla boloon ñu jàng sama xasida yi fii ñoo koy jàng ëllëg. Kon ñun Sëñ Tuubaa sédd nañu cër bu duun. Li si Abdoulaye waxoon ne suñu xamee ne sooyuñu ak suñ ko xamul, waa kaw ak waa suuf xam na ne noonu sooyuñu. Kon nag li nu Sëñ Tuubaa sédd nañ ko téye bu baax, nan fonk bis xasida yi bu baax, nan fonk liggéeyu xasida yi bu baax, nañ fonk jàngkat xasida yi bu baax, te di leen taxaw di leen dimbale. Maanaam suñu yitte na jublu ci jàngkatu xasida yi, ndax fi mu ne kenn ci ñun ku ne lépp lu ko gaar rek xas Sëñ Tuubaa la, ndax jox na boppam Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa day mbedd mu saw moo xam ne amul demi tour, amul wëlbatiku, boo xasee ba dugg jàll rek. Te da ngay yegg ci sëriñ bi foo xam ne yu bari dootoo ko mën a fàgg. Su ko defee nag loo ñàkk ñu ne sëriñ bee tax, sëñ bi dëgg la, waaye sa waajur yu la jur tuddale Sëñ Tuubaa sax ngay taawa mu tuddale Xaadimu Rasuul, da ngay dem yàgg mu naan la dëgg la, waaye dama bëggoon nag xasida yi waaye nga boole ci nangam, nga jéem a dëgër bopp. Da ngay dem yàgg sëriñ moom la tudde woon woo la ne la sa waay ñëw ne fi sàllaaw, waaye dama bëgg nag xasida yi nangam, lankal doxal rek. Cheikh Rafal nee na li ma am fi Sëñ Tuubaa ak li Sëñ Tuubaa am fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam nga lu ko mayee? Ñu ne ko déedéet. Mu ne të. Nee na ku tëwul doo tane kenn. Nee na maag Sëñ Bamba dañoo të, moo tax ñu tiim suñuy bopp bokk. Waaye nag adoom tëggi nag damaa bëgg mu ànd ak teggin. Maanaam tëggi Cheikh Rafal di digle dafa war a ànd ak teggin, waaye ku tëwut say bokk doo leen tiim, doo leen tane. Su ko defee nag yenn yooyu di manqué ci suñuy diggante, maanaam buñ bàyyi mu jàll, nañ ci féete sëriñ bi, ndax képp ko faral ab murit xas, faral nga Sëñ Tuubaa xas, ndax kenn ku ñu xas ci ñun rek Sëñ Tuubaa lañu xas, ndax lu ko dal sëñ bi ko ko teg. Su ko defee boo fexee ba dara du ko dal lu jàmm ak xéewal ak ñu di ko ñee, liggéeyal nga Sëñ Tuubaa liggéey bu rëy.
Te am na loo xam ne nit ki mën naa liggéey dem tukki dajale ay millions lu ne mu am ko, waaye du ko mën a am. Am na loo xam ne borom ngërëmal Yàlla rek ko mën a am. Bàyyi ma xeet daana wax ne doom joo xam ne turandoo wuñ la tudde ca mosoo dem ngénteem, soxna soo am ca defoo ci sa dërëm, nee na loolu ko amul ngërëmal Yàlla doo ko am. Am na ci biir murid yi koo xam ne loolu am na ko. Ma ne doom juñ la tudde ca demoo ngénte, soxna soo am ca defoo ci sa dërëm, nee na képp kuy liggéey di denc balaa sa ajo faju, balaa sa aajo faju nga aji la ko ajo. Nee na ku aajoom faju ak ku aj aajoom nag bokkul. Ku aj aajoom mooy ku liggéey am compte bancaire am, kooku daa aj aajoom, saa bu soxlaa day dem aji ca faj. Nee na ki aajoom faju nag mooy koo xam ne du fanaanoo dërëm, te bu amee soxla si 20,000 balaa jant bee so mu faju, kooku la aajoom faju. Te lu aju ju faju mi ngi ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Su ko defee nañ jàpp ci xasida yi, doxale ko suñu digg ak Sëñ Tuubaa. Te njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñoom la Sëñ Tuubaa bàyyee nag, ñu di leen xoole Sëñ Tuubaa. Kenn ku ne ci ñun loo dencaloon Sëñ Tuubaa ci worma, soo gisee sëtu Sëñ Tuubaa yi jox leen ko. Loo dencaloon Sëñ Tuubaa ci ay teraanga, boo gisee Sëñ Tuubaa sëtu Sëñ Tuubaa yi teral leen ko. Waaye suñu digg ak Sëñ Tuubaa nag nañ ci doxal xasida yi, mooy liggéey bi de. Su ko defee bañ a guddal ndax waxtu waa ngi dox te takkusaan jot na, ma yemale foofu kàddu yi rek, di gërëmaat taalibe yépp, di santaat ki nga xam ne ñun jàngkat xaside yi moom lañ Sëñ Tuubaa booleel muy sunu bunt ci xaside yi, muy Sëriñ Amsatu Mbakke, ndax ak njabootam a ngi di toog. Ñii di leen xamal ne wax leen Sëriñ Amsatu ne ko mboolem taalibe yi Sëñ Tuubaa yi féete ci xaside yi noo ngi sant Sëriñ Tuubaa ci tànn gi mu ko tànn boole ko, noo ngi dalal xelam tamit ne xaside yi ñuy jàng liñ ciy fas mooy Sëñ Tuubaa aar ko, sàmm ko, gunge ko ba mu yegg rëkk te dara bañ koo gaar, te rafet nan jot ni dana am. Moom it liñ koy sàcc suñu jëmm yi mooy jàngkat xaside yi nañu wér, ndax ku wér bu nu wootee doo mën a wujj. Jàngkat xaside yi nanu am, ndax ku amut bu ñu laajee doo mën a joxe. Tey li ñuy wut ci xaside yi muy ngërëmal Sëñ Tuubaa nan ko làq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.